Asalaamaaleykum mbokk yi siifuro seen site internet bi di Bella Actu TV, amaat nañ mbégte amaat ak yéen benn émission. Tey nag ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne nii mooy Serigne Moustapha Borom Kënzën, di yëngu ci wàllum lasraar ak ci wàllum ñaan. Defe naa kenn dootu leen ko présenté. Serigne Moustapha nag tey moom lañ jàkkaarloo ci émission war a jëm ci li nga xamante ne moo di li nga xamante ne ni moom ci lay yëngu, muy wàllum lasraar ak wàllum ñaan. Sunu borom may ko si muy jëflanteek ak doomu aadama. Kon nañ koy bàyyi rek Serigne Moustapha, ñoo lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi lay nuyu bu baax, yow borom site bi, di la ndokkeel, di la ñaanal jàmm ak tawféex, di ko ñaanal sénégalais yëpp. Di ñaan site bi itam, fu ngeen bëgg mu àgg fa rek, Yàlla àggale ko fa ci daraja Serigne Touba Xaadimul Mustafa. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, ku ci nekk rek turam ak santam.
Kon sëñ bi, yow nga yëngu ci wàllum asraar ak ci wàllum ñaan, mbokk yu baree bari bëgg nañu xam kan mooy Serigne Moustapha Borom Kënzën. Léegi lan ngay wax mbokk yooyu ñu mën a xam kan mooy Serigne Moustapha Borom Kënzën?
Waaw, xam nga Kënzën moom, defe naa su ma juumu daj na àdduna. Ku tedd ki def na ci cafka boppam ak secret boppam ba àdduna bi yëpp maase nañu. Ku ko mësta gisit mën naa am sa nopp mën na caa dal, nga daal di xam kan mooy Kënzën. Waaye amaa nag daal di xam dëgg-dëgg nag, dëgg-dëgg Kënzën moom mbirum biir lay moo xam ne nit ki faaw mu jëflante ak man ci yenn mbir yi nga xam ne ku tedd ki jaarale na ko ci man, ba noppi dëxëñ ko ci mbuutum Kënzën, nga xam ne ci la samay mbir di doxe, ci lay doxale it mbir yëpp.
Waaw sëñ bi, présentation bi am na solo loolu. Léegi tamit sëñ bi, buñ bëggoon a xam yow sa carrière lasraar, kañ nga dugg ci lasraar, maanaam kañ nga tàmbali di yëngu ci wàllum ñaan?
Waaw, man xam nga ñaan dafa am lu ko tax a jóg ak nu mu war a demee ak nu muy doxe. Benn nit ki ko gëstu, nga xam ne da cee topp di ko gëstu jamono ju ne, saa su ne, du bokk ak ki nga xam ne dañ ko prévoir pour loolu. Kon man bi may am 24 ans ci laa tàmbali di faj ay dof, di faj ay aajo. Adduna bi it xam ma ci lu kenn mënta nattable. Waaye booba international wu ma, booba maa ngi Tuuba, ay wal fajri ci télé yi, ci rajo yi, waaye du doon télé. Ñoo daan may invité di ma laaj ci wàllu mbirum fajum cosaan. Fi ne ma xamal la benn mbir tey: mbooleem sëriñ booy gis tey jii mu nekk ci télé yi di wax ci wàllu lasaraar ak lu mu ci mënti waxe, maa ko fi génne ci télé, ci rajo. Ci man lañ ko dégg ci ay nopp, daal di koy tasaare ci télé yi njëkk ma fa. Waaye booba awma droit dem ci ab télé di wax. Waaye booba maa ngi diggante Mbàkke, Tuuba ak région yu ni mel. Kon mbir la moo xamante ni dafa doon luñ ma sol, lu nekk ci man, ma koy jëfandikoo nu mu ma soobee ak nu mu ma neexee ci wàllu lasaraar. Bokkutal nag loo xam ne damaa dem gëstu ji ko wala lu kii ak yooyu. Dafa am luñ ma def lu nekk ci man, jaarale ko ci mbootum Kënzën, may faj aajo yi.
Sëñ bi, kon leerali am na solo. Sëñ bi, xam nga ne bu yàggul Coupe d'Afrique bi weesu na, sëriñ yu baree bare génn tamit di wax ci li nga xamante ne nii mooy Coupe d'Afrique bi. Ñi ñu ci baree bari di joxe ay sarax yoo xamante ne nii bu ko Sénégalais yi defee rek dinañ ci mën a jël li nga xamante ne nii mooy coupe bi. Te yow boobu ba léegi dégguñu la nga wax ci jëmale ko ci li nga xamante ne nii mooy coupe bi. Noppi googu buñ bëggoon xam lan moo ko waral.
Waaye ndax dafay am yoo xam ne day def, day doon yëfi gone ci man. Am yoo xam ne dañ may guider, di ma conduire, di ma pratiquer loo, di ma jëfloo ak di ma dindiloo. La ma koy def loo nag mbirum baatin la, waaye du doon saytaane wala ci sama nafsu bopp. Xam nga dafay am sax yoo xam ne boo ko dee wax dafay nuru dara, waaye xam nga bu wax jotee rek danoo war a wax. Waaye fi ne bëri na sëriñ, fii laa la koy wax ci sa site bi. Fi ne bëri na sëriñ soo xamante ni dañuy wax, adduna bi di leen dégg, te ka leen di wax loo, di leen jëfloo, ci suuf lay nekk te du wax.
Dëgg la.
Waaw, te léeg-léeg damay bokk ci ñuy ni mel. Léeg-léeg damay jékki-jékki gis ku nekk ci benn télé toog di wax wax ju garaaw joo xamante ni léeg-léeg sax mu doon dëgg, waaye damay xam ne lii sama yëfa. Waaye na nga koy defee ak noonu moo tax ñu bëri danaa leen prêter attention. Te bu émission bi gënee dox tuuti dinaa la tuddal ay tur yu wóor te wér yoo xam ne tey jii laa la koy leeral, nga xam ne ko noonu te ñooñ duñ wedd. Waaye dañuy juum léeg-léeg ci benn côté. Waaw, waaye itam yàquma kenn, néewuma kenn xamul dara wala kenn mënul dara. Waaye daal ku nekk ak sa yëf. Man nag mënuma woon a wax ndax mës ngaa xam ne 70,000 malaayika wala ay jinne ñu ngi ànd ak man jamono ju ne, saa su ne. Ku mel noonu nag faaw ñu lay waxloo ci yenn jamono ak moment boo xam ne doo sañ a wax.
Waaw sëñ bi, mu mel ni tamit léegi sëriñ ñi nga xamante ne ni dañuy ñaan, ñu ci bare bare dañ lay tànnal ay bis yoo xamante ne ni moom la ñu war a ñaan. Yenn bis yi tamit dañuy di dugg ay xalwa, di fatu dugg xalwa, nekkaat ci seen bopp. Léegi yow maanaam tous les jours yaa ngi disponible ba ku ñëw dina mën a agsi ci yow, wala dafa am sur yoo xamante ne ni moom ngay liggéey yow?
Waa, xam nga ñaan moom aajowut samedi wala dimanche, waaye aaje na ko, ndax bu fekkente ne Yàlla may na la tuuti ci nga xam xam-xamu biddiw, waaye xam itam rawxaan yi, xam tabia doomu aadama, xam itam liy dox ak ni muy doxee, da ngay xam ne ku nekk am nga sa bis. Da ngay xam ne itam dafay am jamono boo xamante ni mën nay lëndëm, am na jamono boo xam ne mën nay leer. Waaye nit ki mooy dem ba àgg foofu ci xam-xamam ak dayoom, mën a comprendre loolu noonu. Benn bi dana baax ci yow, yow mi nga xam ne yaay ñaanal nit ñi. Benn bi itam dana baax ci ñi ngay ñaanal. Waaye sans départ ci ni muy doxee, ndax am na jamono joo xam ne da ngay bëgg a moom sa bopp, ngir dafay am jamono joo xamante ni boo vidé aajo yi jaam ñi ba mu ñëw ci yow à l'âge de ay 30 ans, 32 ans, boo ko attanut war ngaa mën a jékki-jékki fatu benn moment boo xamante ni da ngay nekkaat ci sa bopp ngir dindi loolu na nga xamante ni, ndax nit bu fekkee da nga koy ñaanal te muy doon lu dëgg, saa foo ñaanee rek la nga ñaan moo xam lu war a génn la ci moom, na nga xam ne xaaj ba day dellu si ci yow. Waaw, yu mel noonu faaw ngay préparer sa bopp ak yu ni mel. Waaye man jamono ju nekk maa ngi disponible ci lu mu mën a doon. Su ma disponible day leer, ndax da ngay ñëw xam ne man disponible ko. Waaw, ci sensé da nga koy daal di xam. Waaye amut naan la nangam ak yëg jàllal fee ak yooyu yu dóor yooyu moom du doxuma ci.
Waaw sëñ bi, jamono ji ñu waxee yow nag, mu mel ni tamit li nga xamante ne nii mooy ñi sëriñ yi nga xamante dañuy ñaan di yëngu ci wàllum asrar ak ci wàllum ñaan bari na lool ba jéggi daywa. Te des fois ngay jëflanteekub sëriñ, mu daal di lay jox rendez-vous, nga ñëw am jafe-jafe pour gis ko, wala tamit mu jox la numéro téléphone am, nga koy woo doo ko mën a jot, wala ngeen seq mbir nga dem ba nga xamante ne ni sëriñ bi jox na la rendez-vous pour nga mën a ñëw gis ko. Léegi boo ñëwee ba egsi ñu naan la pour boo ñëwee ba egsi daal maanaam da ngay am jafe-jafe pour gis sëñ bi, te loolu du bokk ak lim la waxoon.
Waaw, xam nga benn dafa am lu xew. Su nit ñi xamuñu ko. Mooy sëriñu programme ak sëriñ buñ programme. Day ñaar yu bokkut. Sëriñ boo xam ne dañ koo programme ak boo xam ne day programme ci programme lay dox. Xam nga li ëpp ci doomu aadama yi léegi, surtout nag boo duggee côté Dakar gi ak yu ni mel, ñoom li ñu gën a gëm, gën ci di dox, gën koo bàyyi xel di ko viser, mooy sëriñ boo xamante ni faaw ñu ñëw gis ay protocole bala ngaa jot ci moom xaw a sonn, nga ñëw ñu toog loola te du doon dara loo xamante ni du dul ay programme. Boo ñëwee ci kër gi da nga faa war a fekk clim, fekk fa écran, bala ngaa jot ci sëñ bi war ngaa jot ñaari nit. Léeg-léeg ñu xaw laa jafee la yu ni mel. Loolu yëfi programme la. Bokkut ak nag ku Yàlla programmé boppam. Léegi nag dafay mel ne nit ñi bu ñu demee ba comprendre loolu, lenn ci sëriñ si dañuy xam ne nit ñi foofu lañ leen mën a jaar pour mën leen a gagner seen confiance. Loolu mooy li nga xam ne du dara, du dëgg. Sëriñ dëgg bu njëkk sax dañ daan wax ne bala ñoo xam ndax kii nitu Yàlla la wala du nitu Yàlla, da ngay fekk mu defaral nit ñi itaas dëkk ci néegu ñax.
Dëkk ci néegu ñax am na fi.
Waaw, waaye léegi da ngay gis nit ñoo xamante ni boo ñëwee liñ lay njëkk a teral la rek daanaka mat na 10,000. Fañ lay tegit daanaka lañ fay def lépp ëpp na 500 000. Léegi lañ ciy jublu mooy wan nit ki ne ko nii lañ la mën a jaare pour gagner sa confiance, pour jël li nga yor. Mais du problème de ñaan. Te nit ñi itam dafa mel ne benn instant loolu la ñuy gën a gëm. Ndax dañuy gis ne ab sëriñ balaa mën a ñaan daa war a dëkk ci étage wala nangam nangam, mbir yaa ngay dox. Te loolu moom du dara. Nit ki mën naa programmer boppam ba noppi ngir bëgg a doxaat ci programme nit ñi ngir gagner seen confiance. Waaye léegi li fekk ñoom yëwuñ ci loolu rek pour seeni aaju faju dana jàpp.
Waaw, jërëjëf sëñ bi, leerale am na solo. Sëñ bi tamit mu mel ni tamit des fois nga dem ci ab sëriñ fekk ko mu yor loo xamante secrétaire yoo xamante ne nii dina bari lool, ba boo ñëwee sax mën ngay ñëw di faj sa aajo ba dem te doo gisanteeg sëñ bi. Loolu maanaam buñ bëggoon a xam yow maanaam ci ñooñu nga bokk wala yow li nga xamante ne ni yaa koy liggéey mu jëm ci sa wàllum asraar ak wàllum ñaan gi, lu ci baree bari yaa koy def wala da nga am ñoo xamante ne nii ñoo lay jàppale ci liggéey bi?
Waaw, ndax dafay am loo xam ne man rek maa ko xam. Keneen mënuma cee dimbali. Mënuma cee, keneen mënuma cee fekk itam te agsiwul fi ma agsi wala jaarul fi ma jaar. Ndax du caage ne itam nit ki nga xamante ni yéen a ngi ànd di liggéey, da am na fu mu war a mën a yem. Ci wàllum saayir rek la war a mën a yem. Waaye mbirum baatin bi nag dafa doon lu nekk ci man. Lu ma Yàlla diyal sama bopp la, te man gëm naa ne diyalu ko keneen. Kon mel na man rek maa ko mën a defee ko ni ma ko bëggee. Mooy waral yu ci bëri du ma ci mën a Boole nit ci bu ma ci defal lenn, wa ilaa bu ko ci defee rek mën na ko yàq. Waaw, médecin bi war a pikiir moom da nga koy bàyyi rek moom rek mu pikiir, waaye ku ko jàngul, xamoo ko, mënoo ko moom, nga bëgg koo ànd ak moom, boole ko moom, mën ngaa lafañal nit wala nga paralysé.
Jërëjëf sëñ bi. Mu mel ni tamit maanaam fi nga xamante ne nii fi la jamono toll, nit ñi defe naa soxla nañ gudd fan, waaye tamit soxla wér-gu-yaram, waaye tamit soxla li nga xamante ne nii moom dina mën a yokk seeni wërsëg, ubbi seen bunti xewal, surtout ndaw ñi nga xamante ne nii dañoo toll ci seen digg doole di wut am koom ngir bëgg ko am. Lan nga leen baaxee loo xamante ne nii dina mën a gën a yombal seeni koom?
Ci laabire nit ki moom avant tout, bu gëmee Yàlla, raxas xolam saabu dëggal, nay taxoo ko njàpp rek jamono ju ne. Wax nañu ne itam benn aaya bu gàtt rek, nit ki bu fekkente ne Yàlla suturaal na ko ci muy dugg ci lépp lu yoonam ne, te lépp lu yoonam nekkul mu mën caa maan, fexe ba du tooñ, te itam lépp lu mu xamut it, te xamut nu ko Yàlla tërale, mu bañ caa xuus ba mu ëpp, te itam di laabiire nit ñi sa kemt lay kàttan, te bañ leen a yéene safaan, te bañ a war kenn, te itam di dëggal suñu digganteeg suñu moroom, tey jubalit suñu digganteeg suñu borom, di yéenante jàmm, bokk ay pas-pas, bokk ay xalaat ak i gëm-gëm, te bañ a soxor. Buñ ko defee rek lépp luñ bëgg rek mën naa daal di yomb. La ci des nag mooy ñaan suñu borom, ndax moom moo ne ad'uuni astajib lakum. Waaye allahu latifun bi ibaadihi yarsuqu man yasa wa huwa xawil aziz. Donc ku ko saxoo 8 yoon suba ak ngoon, Yàlla mën na la di bett ak wërsëg jamono ju ne, saa su ne.
Sëñ bi, si biir jotaay bi tamit déggoon nañ ngay wax ni am na ñoo xamante ne nii daanaka lu ci baree bari luñ yor, yow yaa leen ko jox ba noppi ñu wëlbatiku daal lay war. Maanaam tur yooyu bëggoon nañ nga ñëwal ñu si balaa émission bay jeex.
Waaw, xam nga dafa am ñoo xam ne daanaka ay workat lañ. Am ñoo xam ne ay baadoola lañ. Am ñoo xamante ni da nga dul xam ay xeeti lan lañ. Ndax ku jamono jële ci ginnaaw maa ngi doon dégg Kounkandé.
Kounkandé, waaw.
Maanaam ñi ma xam dëgg, ñi fekke bari na, mën naa laa citer ay tur yu bari ci ay kilifa yu fekke, ndax man lañ daan fréquenté. Waaye booba maa ngi fu ñuy wax alom nga ca Touba. Booba 5 heures du matin la nit ñi di tàmbali di profité di agsi, ndax boobu la ma nit ñi gënoon a comprendre, surtout bi nga xamante ni jamono ji tey xaw naa yàqu. Jamono jooju boobu man Tunkara kii Kounkandé xaw ma ko, waaye mu ngi ñëw ànd ak ñaari nit, sol yëre tubaab. Waaye booba nam daan doxee ak man, da daan ñëw, bu ñëwee ne ma: "Sëñ bi, dafa am ku mu bëgg ay ñaan, waaye moo nga Bénin wala moo nga Côte d'Ivoire." Ma yëkkati samay ñaan jox ko, waaye da daan ma nax. Boobu comprendre gu ma ko, waaye boobu xam naa moom yënguwut ci wàllum ñaan 100%. Waaye ndekk da daan def su ma ko joxee benn secret nii, day dem tàqarte ko. Ba ginnaaw bi nag ci laa ko mujj joxoon tur wu ñuy wax Bat Wata. Man sëñ Moussa Mbacke Kënsan maa yëkkati woon tur wu ñuy wax Bat Wata.
Jox ko Kounkandé.
Jox ko ko. Bisu tey jii na leer. Waaye Kounkandé workat la, ndax mbir yi daa mujj kii mu mel ni ku ma xamatu. Mën na maa saaga nag bu ko neexee, lu ko neex mën na maa wax. Waaye nag Yàlla xam na lépp. Ku mel ne Ablaye Diop Xaas mi, dajee nañ Gàmbi ñaari yoon, moom it ma jox ko tur wu ñuy wax Allahu taxfaloosi. Ba mujj mu ci yëngal jamono, ba mujj mu dugg ci benn garavali boo xamante ni damaa xam ne kii nii moom daa baraste ko. Waaye mujj rek ma ne yii yëpp ci àdduna la bokk, waaye naa teey te muñ rek, bis dana ñëw, xëy na wax dana jot. Waaw, attaqué wu ma leen nag wala may yàq seen dara ak yooyu noonu, waaye nag nañ fay naar ba xorom. Te yu bëri itam ñu koy moytu. Waaw, bëri na, bëri na, bëri na. Tey li may wax dafay neex a leeral ba pare neex a dégg. Et puis itam ñi ma xam démb danañ xam li may wax. Bu ko defee lenn ci ay sëriñ yi Mbàkke Mbàkke, ay kilifa yu bëri, su ma waxee rek automatique ñoom danañ xam ne sëñ bi li muy wax lu wér a wér la. Ndax ku nekk daana ma dikkal, ku nekk daana ñëw. Mujj gi na dama ko arrêté woon parce que dama daan faj fajin wu wér, daaw ma ci boole ay tappale. Ku ma mës a faj, li ma faj xaaj ba day wëlbati ko ñëw ci man. Ba sëñ Cheikh Sidi Mokhtar mi moo ma woolu woon bis ne ma da ngay gone te yaa ngi ci erreur, te boo moytuwul wàññi woo sa tànk, gis naa ne yaa ngi bëgg a faatu. Te booba riir mi ëpp na. Moo waraloon sama wàññi tuuti akuk dal.
Sëñ bi, maanaam mbirum ñaan tamit dafa nekk lu doy doy waar, ndax des fois ngay jëflante nit, jël ay saafara wala lu mën di doon jox ko. Léegi tamit yow ni nga ko digalee pour bu demee mu jëfandikoo ko, léegi moom mën naa dem jëfandikoo ko noo xamante ne nii bokkul ci li nga ko digaloon. Léegi tamit bu ci gisul résultat, moom day jàpp ni naan Sëriñ bi moo xamul dara?
Waaw, xam nga ñaan dafa doon lu sensible, lu garaaw la. Benn mën naa doon ci ki ko àppal, ñaar mën naa doon ci kim àppal. Li koy waral mooy, gis nga ku baax, ñaari façon ñaan dafa am. Dafa am boo xam ne dafa jëm ci sulmaani yu, waaye dafa am boo xam ne dafa jëm ci nuuraani yu. Sulmaani yu nag moom dafa gaaw. Mooy comme batutaay yi ma lay wax nii, nga xam ne Kounkandé muy mës nañ cee kii, ma tegal ko ci ab livre. Mu ci daan yëngal di yëngal di yëngal ba mujj mu wàcc ma fële teg ma ne la di dund ay dundam. Musuma dégg sax mu tudd moom far. Waaye man fi ne nii yor naa secret yoo xamante ni su ma ne la woon ginnaaw suba nangam fayee ko sa bor, dara mënta tee mu am. Waaye nag léeg-léeg day doon ci nit ki ngay ñaanal. Ndax benn bu fekkee daal lar ay wor. Benn am na ñoo xamante ni tey jii nii seeni mbir pour mu gën a gaaw ci sobe lay jaar fi ne. Ñoo xam ne nag maanaam daray sobe rek lu mu ànd ci seenu yaram, maanaam moom yàqu nañ moom, seen dara dootul baax. Waaw, day ñaari façon yu bokkul. Waaye man moom personnellement ku ma ne ginnaaw suba fayal bor. Waaye ndax dafay am ñaari façon nag xam-xam yoo xamante ni dafay am. Boobu su ma ci doon xuus ak yow nii émission bi dana xaw kii, dara du sotti. Ndax leeral gi dana jël temps. Waaye daal ci tënk rek, ci tënk mooy ñaari xam-xam daal am na. Benn bi dafa jëm ci wàllu li ñuy wax xam-xam bu ñuul, boobu moom dafa gaaw.
Xam-xam bu
Mën naa cee wax ay kii yu doy waar, mooy lu wàllu noob nii. Fi ni mën naa koo def tey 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 mu jàpp tey. Waaw, am naa ci ay façon yoo xamante ni nit ki da ci day summeeku ba set. Fi ne gis nga loolu noonu bari na ñuy dóoraat fi ne tey jii yoo xam ne ni nga ko déggee nii rek. Mën ngaa doon koo xam ne bëgg ngaa dund ci ay tappale, dem sol sa yére ne ah ànd na ma ak sëñ Moustapha Kane 2 fan wala 3 fan, weer woo xam ne gis naa ni muy doxe wala gis naa muy duggalanteeg nit ñi wala muy wax. Waaye du xam la xam-xam ba di jariñ, mu tàmbali daal dem wutub appartement Dakar, tàmbali di dóor nit ñi. Mooy waral na ngay gis léeg-léeg jigéen ñi ñuy sëyeeg. Loolu naaw fekk yee koy def. Waaye noob am na lu wér la. Te itam nit ki itam lu ngeen waxante rek na ko def. Bu fekkente ne daa ñëw ne la lii laa bëgg waaye damaa bëgg mu gaawee noonu, da nga koy wax li fi ne rek.
Bi sa biir kàddu dégg nañ nga wax tamit ni maanaam des fois moment bu ne ak fam la daan fekk ay jamono, maanaam buñ bëggoon a xam maanaam jamono yooyu nga daan circuler di wër, des fois moment bi Touba la lay fekk, moment bi Dakar, moment bi fee, maanaam tournée boobu bëggoon nañoo xam lan moo ko waral.
Waa xam nga man fi ne di jamono jii sax moom tourné tuma, ndax Dakar di ma dégg nii moo gën a yomb teg ma fa bët moom. Man duma sëriñu Dakar moom. Waaw. Ba ca des mooy sama génn li muy bëri bëri ci yeneen réew yi la jëm. Te sax jëmul ci réew yi kawe yi, maanaam ci réewu Afrique yi la jëm. Ndax dama amoon sama ay xarit yoo xam ne dañoo bokkoon wàllu xam-xam. Yoo xamante ni ñenn ñi ay Mali la ñu nekk, ñenn ñi ay Guinée Bissau, ñenn ñi nangam ak nangam, ñenn ñi ay Casamance ak yu ni mel. Léeg-léeg dañuy ñëw may dem. Ci moom man moom déw ma Dakar lu bëri moom. Dañ may dégg moo gën a ëpp doole moom dem gi.
Waaw sëñ bi, du ñàkk mbokk yoo xamante ni bëgg nañoo jot Serigne Moustapha Kane wala tamit ñu bëgg a jëflanteeg Serigne Moustapha Kane, dañ lay bàyyi rek nga jox mbokk yi numéro yi.
Waaw, maanaam Moustapha Mbacké la Kane, di doomi Serigne Zubeyru Mbacké moom maam Cerno Birahim, nekk fii ci ëttu maamam bi ci 40 kilomètres yi. Xam ne Cerno ko gor moom ko moom daal foofu laa nekk, maa ngi fi. Moo tax nag li mel nii dafay am solo di jottali nit ñi ci wàllu gën mel. Nit mën naa toog fi mu toog rek ndeysaan daal di jékki-jékki tàppe kiyam rek xool, daal di gis ne waajaa ngi xol mi, xel bi ak xol bi jékki-jékki rek dugg ne bari ci jëmm ji.
Dugg ci jëmm ji, waaw.
Waaw, muy daal ne ah kii moo yor sama mbir fi ne. Nga xam ne da koy neex yëg ko yëg goo xamante ni day mel ne bu ko joxutoon dara sax ñëw ba jàkkaarloo moom dong ay aajo mën naa faju. Moo tax yi mel dafay am solo lool. Kon numéro bi daal mu ngi noonu, ñu ngi koy baaxee jaam ñëpp te xam ne dimbali leen rek mënu tax a jóg. Mooy 77 537 99 09. Numéro boobu ku ñu ci woore da ñuy jot. Yoruñuy ñaari numéro, benn numéro boobu leen yor, ñoo ko yoral suñu bopp. Waaw, waaye loolu dafay am solo ndax léeg-léeg nit def ma ko fan yii rek yàggul. Benn waay bu nekk ci TikTok bi xawma fu mu ne. Dafay def ne man maay xawma nan Kane, waaye Kane lay dàkkante la boppam. Nga xam ne benn waay bu nekk si bis gis ko rek daal di koy def demande di waxtaan ak moom, mu lekk 1 million 500. Maanaam jàppoon na Kane la rek ndeysaan. Kooku di ko teg ci ay programme ki protocole. Ba mujj gi nag ci lay doog a xam Kane, ma ne ko nag trop tard, mais du dara.
Émission boo xam dafa jëm ci wàllum lasraar ak wàllum ñaan. Ñu jàkkaarloo nag ki nga xamante ne nii mooy Serigne Moustapha Kane. Defe naa tamit kenn dootu leen ko présenté. Kon sëñ bi, dañ lay bàyyi rek nga indi sa kàddu yu tàggatoo.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp ci wax ji. Bu dee am naa ci dara loo xam ne njuumte la, te xam ne jubluwuma ko ci bëgg a leeral askan wi ak dimbalante ak ñoom rek la. Maa ngi ñaan it képp ku Yàlla nar a dimbali, nar laa taxawu ci mboolem xeetu xat-xat boo ne ak jànkonte boo mën a jànkonte te Yàlla rek di ko tege te jaarale li ci nit it ne war naa mën a deñ. Yàlla boo déggee sama kàddu, Yàlla na la Yàlla suturaal ba def ci sam xel nga mën koo xamee noonu te comprendre ko noonu. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Am na lu des nag loo xam ne xam naa ne moom bis bu ma ko waxee, boo moytuwul àdduna tukki, waaye du doon jamono jii moom, xam naa ci beneen kii lay doonaat, incha allahu rabbi. Waaye li ñu war a wax bëri na te li ma war a wax bëri na. Waaye maa ngi ñaanal ñëpp jàmm daal, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te yàgg ñu jiite, ba lim naa bëgg koo liggéeyal maamam ji tëdd ci Serigne Touba, Yàlla defale ko ko noonu. Di ko ñaanal sama baay bi Serigne Bassirou Anta Niang mi fi nekkal borom Darou Mouhty. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal njabootu borom Darou Mouhty gépp, di ñaan képp ku aajoom nar a faju rek, Yàlla na gisante ak man, te bu gisee ak man Yàlla bu mu ci am ngaañ, Yàlla na lépp jàppale barke Serigne Touba.